Diwaanu Fuladu foofu nag la ñu gis mooy mbënn ma daa mel ne jeexagut ci ñi ci loru woon, ndax nee ñu ñi nga xam ne ñoo ci loru woon ba tey ña ngay dund ay jafe-jafe, ba tax na sax nag am ñoo xam ne dañoo fekk baax foofee daal di leen di jàppale rek. Ñuy xaar ba tey nguur geeg digga ya mu defoon ne dina jàppale ñi loru ci mbënn mi ci diwaanu Fuladu. Abdoulaye Diallo la ñu fay fekki.
Ak mbënd mi woon ci nawet bi ren, askan wu takku loru nañu si.
Lépp lu ñu yore sax daanaka lépp daa yàqu. Matériel bi lépp lu daanu suuf rek yàqu na. Sonn nañ lool ba fu coono yem. Billaahi, ñu ngi ñaan képp ku ñu mën a jàppale nga jàpp si ngir Yàlla ak yéen même.
Li leen nguur gi waroon jottali ngir ñu dimbali kooko, ba léegi ñu ngi koy xaar.
Jaaxle bu dul jeex da ñu ngi ut ku ñuy dimbale ngir Yàlla ak yonent ba, ngir Yàlla ak yonent. Lu ñooy ñaan nguur gi, nañu jàppale te Yàlla tax, nañu nguur gi jàppale te Yàlla tax. Te lu ñuy jàppale nag, ñoom ci seen bopp ñu indil ñu ko, parce que buñ ko jaaralee feneen duñ ko jot. Ñun xam nañ lu nekk ci dëkk bi.
Laata ndimbalu nguur gi di yegsi ci ñoom, am na fi ay waay Yàlla yi leen jàppale.
Ñu ne ma bul jooy, jàppal si Yàlla, Yàlla Karim la. Ma jàppal si Yàlla boobu. Benn ñu ñëwee ne ñu wax ma naa fi ñëw jël si ceeb. Xalaatuma woon ne dinaa ko am ci biir.
Est-ce que sa gàlle bi dafa daanu?
Dafa daanu yëpp, dafa daanu yëpp, ñi gis nañ ko. Dafa daanu yëpp, ñoom gis nañ ko. Waaye xalaatuma woon ne dinaa am lii.
Donc si biti ngeen?
Waaw, ci biti la ñuy fanaan woon, man ak sama xale yi. Ñu ndaw ñi ma utal leen fu ñuy fanaan. Man ak kii ñuy fanaan ci biir kër gi. Am naa ndimbal, am naa zinc 40 foyer ak ciment 15 sacs ak 2 sacs de riz.
Waa Direct Aid ex AMA ñooñu it am na liñ fi joxe ngir ñi mbënd mi laal seen kër.
Le taux 54 000 par une personne, oui.
Au total?
C'est total, c'est 13 millions 100 000.
Pour combien de bénéficiaires?
Pour 250 personnes.
Fi mu ne ni ñu bëri ci wowu askan ci biti wala ci ay kër yi ñu leen a abal la ñuy fanaan.
Aywa, ñu mun jaajëfal bu baax a baax Abdoulaye Diallo ak itam mbënn meek loraange yi mu juróon. Xam ngeen ne nawet bi génnees na ci, waaye li mu bàyyi ci ay jafe-jafe foofu ci diwaanu Fuladu bari na, te askan wi ñi ngi xaar ba tey. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Xam naa du ñàkk ci suñu yeneen numéro yi di ñëw ñu tàmbaliwaat suñu visio yi ndax ñuy mën a def seen ay rubrique ni mu waree. Léegi-léegi dañu jàll ci éducation ak Aminata Mbaxe Sow.